Peut-être dossier bi ni muy tourner autour de lui, waaye surtout également ñu ci bëri ñoo xam te ne heure bu ñu ñëwee dañ koy tudd wala mu am ay mbir yoo xam te ne dañ koy wax ne dañoo laale ak moom moomule.
Mohamed, man Yàlla dafa def ne damaa defoon recul. Mais recul bi ma def yëpp, dama doon saytu. Li ma doon saytu mooy lan mooy projet wu LGBTQ. Et du ma ne ndaw Dajjal amoon na ci réew mi, waaye boo koy wëri ji jàpp ko ci ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Et man damaa jàpp ne mission la nekkoon. Et am naa sens it delluwaat ci ginnaaw, seetaan ay interview Pape Cheikh Diallo yu bëree bëree bëri, waaye am naa sens aussi seetaan li nga xam ne moom la fi defoon comme ab série, tuddee ko ci li nga xam ne moo di Double Vie.
Double Vie.
Et peut-être man damay jàpp ne ñun Pape Cheikh Diallo dañoo manipuler. Manipuler na majeure partie ci li nga xam ne moo di les Sénégalais et que réussir na li nga xam ne moo di objectif am. Et ce qui est sûr, man ma gëm ko. L'affaire Pape Cheikh Diallo, jàpp naa ne am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañ cee am part de responsabilité ci réew mi. Et que mission am da koo yoonam da koo tracé woon, ñi bëggoon gëm gëm nañ. Waaye li wóor ba wóor, man damaa jàpp ne tey ñenn ñi nga xam ne tey ñoo ngi ci ay bërëb doon liggéeyloo Pape Cheikh, buñ ne ma yëguñu woon lii wala xamuñu ni ko, sincèrement damay jàpp ne c'est pas vrai. Parce que Pape Cheikh war nañu viwam mbaa boo leen bàyyee xel, am na émission bi nga xam ne moom la mujjee def. Te boobu jàppal ne biñ ko tegee loxo la ñuy door a diffuser émission boobu. Am na benn soxna soo xam ne benn nasaraan su mu toogaloon dina la wax ci wàllum sexualité. Biñ ko tegee loxo.
Mooy ca étranger, mooy bi defoon France xaw ma.
Émission boobu, man dama ko doon saytu. Après 2 jours biñ ko tegee loxo si lañ ko door a publier. Foofu nag la doon wax ci wàllum sexualité. Fii nag leen lañ xam masculin ou féminin. C'est-à-dire foog ngeen comprendre lenn, ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci wàllum LGBTQ, dañoo yor seen projet. Seen mission da cee bokk leen mooy dañuy jël benn nit pour que mu mën koo partager, jàllale ko. C'est-à-dire ñun ay année ngi nii benn nit koo xam ne moo ngi woon ci réew mi, moom jàppal ne la mu bëggoon réussir na ko. Te la mu bëggoon lenn la, mooy dafay jaar ci li nga xam ne mooy ci presse, mooy suñuy média. Ginnaaw gi nga xam ne jaar na fa, la mu njëkk a réussir mooy xeeb la suñu diine. Et que réussir na ko ci bépp côté. Te ma jàpp ne média ya mu nekkoon sax dañ ci am part de responsabilité. Dañ ci am part de responsabilité. Boo xoolee jëmm ji ni mel, da doon def benn émission boo xam ne moom la doon def ak benn waay boo xam ne ci wàllum diine la. Émission bi dañ ko mujjee jël yóbbu ko ci li nga xam ne moo di guddi. Te li doy waar par rapport ak ci émission gi, da ngay seetlu lépp loo xam ne diine da koy tere, dañ ko doon banaliser.
Ko doon tuutal.
Da ko doon tuutal. Yàlla nee na boo njaaloowee lii lay lii da lay dal ya boo defee nangam. C'est-à-dire dañ ko doon banaliser ba nit yi xam ne c'est-à-dire mën nañ def ay erreur yooyee. Dem na ci ba seen mission da cee bokkoon mu dem fi nga xam ne mooy ci Màkka. Par rapport ak demu Màkka bi, dafa am loo xam ne moom laa si doon jàng, dama koy dégg. Bi mu toogaateeg beneen waay jooju nga xam ne bon, soi-disant oustaz, da nga koy dégg mu naan bu jàkkaarloog li nga xam ne moo di kaaba gi, ay woyu ndongolo muy ñëw si moom. Loolu aussi da ciy bokkaat si loo xam ne da doon xeeblu par rapport li nga xam ne moo di wàllum diine gi. C'est-à-dire dañoo nekkat si ab réew moo xam ne, foog ngeen comprendre ne Sénégal dafa am loo xam ne moo di doole bi, mooy li nga xam ne tey moo di suñuy maanaam suñuy tarixa. Moo tax diine l'islam gi am fi li nga xam ne moo di doole. Et boo leen xoolee, pourquoi si réew mi mois de Ramadan jot, ñu jël benn émission ñu tuddee ko exemple Quartier général? Et émission la boo xam ne tey dañ ne mooy bii gën a am doole. Ñu ne ku kan moo koy présenté? Ñu ne benn jëmm. Kooku émission bi muy def, ñan la fay toogal? Moo di ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci li nga xam ne moo di ay tarixa. Et que l'objectif li nga xam ne tey mooy ñi nekk ci wàllum borom ñaari tur yi lenn la, mooy ñi nga xam ne ay borom ñaari tur lañ, am nañu droit toog ak ñoom. Imaginez par rapport ak ci ñaata weer la kooku jël suñu ay tarixa ak suñu diine di ko foowee. Rawatina doole gi da cee bokkaatoon. Dem sax ba ay kilifa yoo xam ne tey dañoo jiite ab kër di ci woote.
Pour woote. Et beneen la loo xam ne ci mission la boo xam ne tey foog nit yi comprendre ko. Parfois nit yi ñooy demander: Pape Cheikh, qui es-tu? Yow yaay kan? Par rapport ak si ay partenaires am. Foog nit yi comprendre ne étape fu ne dafa waroon am li nga xam ne moo di partenaire. C'est pas pour rien ngeen gis ne tey ñu ciy tudd koo xam ne tey dafa nekkoon ci ab kuréel di jàng li nga xam ne moo di xaseet. Mission bi loolu la. Mission bi dadi man damay nekk wàllum bo damay nekk borom ñaari tur, ma dem dugg ci li nga xam ne mooy ci diine gi, damay dem Màkka, damay bokk ci ñi nga xam ne tey ñoom ñooñu ñooy téye réew mi ba di foowee tarixa yi wala di jéem a foowee li nga xam ne moo di sëriñ. Waaye aussi damay dem ci li nga xam ne moom lañ fi bind wala ay kilifa moom lañ fi ba ci yenn kër ñi nga xam ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy gën a bàyyi xel que ma dugganteeg ñoom def fa li nga xam ne mooy wàllum borom ñaari tur yi. Mooy tey même as mi nga xam ne moom ngeen ci dégg, ngeen di dégg partenaire ak li nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Man damaa jàpp ne mission la, mooy fekk ji ki nga xam ne sax moom mooy ndaanaan bi par rapport ak ci jàngum xasaayit yi, nga jéem a jël kooku boole ko mu nekk li nga xam ne aussi say partenaire pour que ëllëg tey bu si lii xewee ñu mën a xeeblu. Te et foog nit yi comprendre ci continuité boobu. Boo ci déggee tey ñu naan la am na koo xam ne dafa nekk Centre national transfusion sanguine. Foofu question la boo xam ne aussi war nañ koo mën a poser. Nit yi jéem a demander pourquoi li ni mel. Pourquoi li ni mel? Et da ngay damay dem xooli ji waa ji profilam. Boo xoolee ñu ne la kooku nekkoon na ab moniteur, ñu ne la kooku da doon liggéey ak ñi nga xam ne moo di ay ONG. Là da ngay poser benn question. Bu ñu waxee wàllum deret, naam waa CNTS génn nañ am ci ay leeral yoo xam ne moom lañ ci andi. Mais dañu ne transmission volontaire VIH sida.
Sida, oui.
Loolu nag buñ ko waxee xel dafay tee. Pourquoi xel di tee? C'est-à-dire bëri na ñoo xam ne dugg nañ ci wàllum borom ñaari tur yi. Nit yi am nañ tey boo xam ne moo ngi ci ñoom ngir wàll leen feebar gi ni mel. Pourquoi ñu leen wàll feebar gi ni mel? Parce que pour ñu bëgg a téye nit yi par rapport ak ci wàllum borom ñaari tur yi, da cee bokk ne ñoom ñooñu dañ leen war a wàll li nga xam ne tey mooy feebar ki. Moo tax Obligé.
obligé leen ñu des.
Moo tax enquête bi dafa gën a war a mën a gën a rëy par rapport ak ci ki nga xam ne moo di Mortala Gueye, parce que waruñu ko yem ne wii partenaire Pape Cheikh Diallo la. Dañoo bëgg enquête bi dafa war a gën a xóotal, mu war a dem ci biir, parce que kooku dañ ne la chef du service de la transmission du sang, du n'importe qui. Ñu ne la da doon liggéey ay ONG. Yan ONG la doon liggéeyal? Beneen bi ñu ne la da doon liggéey rawatina di accompagner ay ndaw. Te ñëpp xam nañ le prédateur dafay dem wëri ji li nga xam ne moo di proie.
Ah, proie, oui.
Et foog nga nit yi comprendre ne par rapport ak si dossier Pape Cheikh Diallo, du fii lay yem. Ay partenaire Pape Cheikh mënugul jeex. C'est-à-dire da cee bokk ku comprendre dëgg wàllum borom ñaari tur, da cee bokk sax ci yenn ay dëkk ñu jël nit ñu ne imaam la, góor jigéen la. Am na ci dëkk yi, ci yenn dëkk.
Oui, am na, je pense à l'étranger am na benn imam bu ñu ci doon wax.
Oui, loolu nag la ñuy jéem a andi fii. Loolu lañ naan kii day jàng nangam, góor jigéen la. Mooy tey jàppal ne ñoo ngi wax ay mbirum partenaire ki nga xam ne moo di Pape Cheikh, mais nit yi nañ comprendre ne jeexagul. Jeexagul parce que jàppal ne gars yi dugg nañ fépp. Te fi ñu gënoon am solo dugg mooy fi nga xam ne fa la ñuy mën a téewee li nga xam ne moo di réew mi. C'est-à-dire mooy
ci secteur yu ne.
Secteur yu ne, mais secteur gi leen ëppal solo da ciy bokk yi moo di diine gi. Diine gi buñ ko bëggee buñ ko bëggul mooy dugg nañ suñu diine gi. Ci bépp côté. C'est-à-dire bu enquête gënee wëy ñu dem ba ci gën a biir, nit ñi dafa am lu ñu doon imposer. Ñun nit ñi ñoo ko comprendre et c'est pas facile di wax yenn yi. Mais foog ñu comprendre sax même dañoo ñëw pour gëmloo ñu ne ab jigéen sax war na mën a jiite ab diine wala ab tariixa. Loolu dafa nekk ci mission wu gaa yi.
Caaxaan képp.
Dafa bokk seeni mission ñu ne ab soxna war na mën a jiite ab kuréelu ab kër ci côté diine. Dafa bokk seen mission ñu gëmloo ñu ne ab imam mën na nekk góor jigéen. Da cee bokk mooy seen mission ëllëg ñu ne la ab sëriñ mën na nekk ab góor jigéen. Et da cee bokkaat aussi seen mission, c'est-à-dire seeni dëkk noonu lañ ko def. Foog nit yi comprendre loolu. Mais nag pour yegg ci Sénégal dafa am loo xam ne moom mooy blocus bi.
Li nekk blocus bi ci Sénégal mooy suñu diine gi. Léegi nag, boo bëggee dugg ci diine l'islaamu Sénégal gii, nga bëgg koo téye, da ngay jaar ci tarixa yi. Loolu moo nekk mission bi. Te boo amee tarixa yi, am nga li nga xam ne moo di diine gi. Xam nga ñun Sénégal, bu kenn laalee Coran bi pour ñu attaquer ko, mën na yéex. Mais boo laalee kër sëriñ nangam, kër sëriñ nangam, dañuy jug. Léegi nag, si kër sëriñ yooyu la mission bi di tàmbali par rapport ak si wàllum borom ñaari tur yi. Bu ñu attaque, bu ñu duggee foofu, nit ñi tey dégg nga yi nga xam ne moom la ñuy wax. C'est-à-dire ku ne day bëgg protéger.
Protéger.
Diw si mën la bokk, diw si mën la bokk. Le fait que tey ñooñu dem naan dafa juum, nañu ko jàppale, loolu nag mooy seen mission. Te foog nit yi comprendre ne si benn kërum diine la ñu ut, tarixa lañ dugg, mais jeexagul. Bu enquête gënee woy, mën nañ laa dugal beneen kër, beneen kër, beneen kër. C'est-à-dire lan la ñuy waxtaanee ci réew mi mois de Ramadan?
Diine ji.
Non, papa, diine Sénégal tarixa la ñuy waxtaanee.
Rek way, mais bon, ci lañ koy jaarale quoi.
Non, Nañu dañuy waxtaan rek yaatal. Sénégal tarixa lañ njëkk a jiital que li nga xam ne mooy suñu diine.
Moom la ñuy gën a Promouvoir de.
Foog ñu waxante dëgg. Lu ñu
Parce que da ngay gis ne dañuy invité kii tey, suba ñu invité kii, ginnaaw suba ñu invité, comme genre sax concurrence lañ koy mujjee def.
Oui, léegi nag boo xoolee depuis quand ngeen doon gis ci Sénégal par rapport ak ci mois de Ramadan yi, ngeen di gis ne tarixa yi ñoo ngi jëflante, ngay gis ne dem na ba Sénéra sax dem bay bind naan di ardu.
Waay, di artu way.
Oui, maanaam di artu. Pendant ci mois de Ramadan yi la loolu di amee. Mission bi moo di nañu andi kenn lañ loon ëpp luñ doon waxtaanee ay tarixa, sama sëriñ nangam, sama sëriñ nangam. Au moment où ñoo ngi naan sama sëriñ nangam, andi kenn koo xam ne ci borom ñaari tur yi la ci la ne. Kooku nag doon xeeblu li ni mel, foofu lay jóge dugg feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Foofu aussi la ñuy pare dugg ci bépp bërëb boo xam ne loolee moo ngi fa. Te benn bi mooy foog ñu am ay taskatu xibaar, foog ñu am ñoo xam ne tey ñu siw la. Boo gisee, et c'est pas pour rien nga gisoon kooku doon def benn tournée, Pape Cheikh, ñun ñoo ko xamul, waaye yàgg nañoo wax boppam parce que Parce que nit amul fitum toog ci télé, ab góor am lu mu sol naan xawma sama becco bi.
Ay message codé. Diwoo ko moom.
Awa as.
Omar ko moom.
Waaw, Omar ko moom. Nan la góor di mënee toog tijji ñaari tànkam naan sama becco bi Omar ko moom? Ana góor ak becco? Loolu dañ ko bax mu jàll ci réew mi, ñu bàyyiwaat mu jàll ci réew mi. Ab góor tëdd, ab góor taxaw naan dañ maa dëbb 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 ci ab réew. Góor nan lañ koy dëbbee? Moom kay mooy dëbbee. Góor kañ la, depuis quand la góor di dëbbe? Mu nekk benn. Ngeen gisaat aussi ci mission da cee bokkaatoon par rapport ak ci télé yi, mu tëdd mu naan kaay leen ngeen bës ma, kaay leen ngeen bës ma, en plein direct. Mu tëdd teg tànkam, benn góor ñàkk fayda jàpp ay tànkam di ko bës. Beneen wet nga gis beneen góor lagar lagari jóge fee ne da koy bësal li nga xam ne moo di yaramam. Ci mission la nekkoon. De même que aussi par rapport ak si li nga xam ne mooy li nga xam ne moo di série du double vie. Loolu nag li muy wane mooy yoon la boo xam ne moom la tànn. Yoon bi nag foog nga mën ko matale. Pour nga mën ko matale, foog nga teg ses stratégie si dugg fépp. Da ngay dégg mu ñëw taxaw xaritoog ñenn ñi, nga gis ne ñëpp mu nekk li nga xam ne mooy seen royukaay, mu teg li nga xam ne moo di business am. Business boobu par rapport ak lenn li muy jaay, loolu sénégalais jënduñu ko, mais foofu lay jaaree ban koppar lay jot. Pourquoi tey ñii ñëpp mën a jëflanteeg ak ki nga xam ne moo di moom? Pourquoi tey ki ni mel mën a jëflanteeg ñëpp? Loolu aussi laaj la boo xam ne war nga ko mën a samp. La moo tax mu mën a jëflante ñëpp, loolu ñii ñëpp fan la leen di jaare?
Ku si nekk kay da lay fekk si ci la nga ne.
Ñu ci bëri jàppal ne si koppar la leen di jaare. Fan la jëlee koppar googu? Dégg nga ñaar ak ñett ak ñett ñeent ñu ne la kooku dañ ko doon fay xaalis pour muy.
Waaye pour mu nekk ak moom.
Pour mu nekk ak ñoom. Est-ce que liggéey bi nga xam ne moom lay am rek da cee doon amee revenu goo xam ne tey mën na si am xaalis gi pour def li nga xam ne moom la ca bëgg a def? C'est juste pour wax la ne li ci nekk bëri na.
Et que sincèrement foog ñu waxante dëgg, réew la boo xam ne am na étape boo xam ne bu bëri boo xam ne dañ ko raté. Mais nag ñi fi génn yoroon réew mi am nañ ci part de responsabilité. Ban part de responsabilité la ñu am? Tey bu ñu nekkoon jamonoy Macky Sall, ñun article 18 bi dañuy tere ñuy wax ci wàllum nit ki ci Orientation sexuelle.
orientation sexuelle.
Pourquoi ñi nga xam ne tey ñoo doon tëgg code de la presse gi ni mel nangu noppi woon ci li ni mel?
Defuñ ko ci.
Pourquoi ñu ci tudd ay taskatu xibaar yu ci bëri? Est-ce que loolee tey mënoon nañ toog di ko waxtaane? Pourquoi ci réew mi ñu dem bay dugg ci li nga xam ne moo di wàllum genre ak yi ni mel? Et pourquoi tey ñu dem ba suñu tarixa yi ni mel ñu tàmbali ko foowee? Ñun ñëpp xam nañ Sénégal nan la tëddee. Mais lan ngay dégg ci réew mi? Pour nga banaliser fi lu bëri dafa yomb. Amal koppar, del teralaate, di jàppale.
Ak da nga dégg daal.
Et foofu la mbir bi tàmbale. Te seen mission pour yegg si par rapport ak si ñun xam nañ ko, diine gi lañ soxla, parce que borom ñaari tur ak diine l'islam àndul. Waaye nag foog ñu dugg si biir diine l'islam. Pour ñu dugg si biir diine l'islam, c'est facile, na nga jaar si tarixa yi. Léegi nag ñun dañoo nekk si réew moo xam ne tey mission la, mission bu yaatu au-delà si borom ñaari tur. Ñun ñëpp xam nañ Sénégal nan la bindee. Da ngay gis nit di teralaate, di jàppale, ñu ne diw dafa baax. Au-delà si diw bi dafa baax, dafay joxe nangam, dafay joxe nangam, est-ce que parfois ñoo ngi poser ay question loolu fan ak fan lay jóge? Moo tax bëri na si yoo xam ne li fi mag yi liggéeyoon ba bawoon, moom la ñu tàmbale woon pour yàq. Moo tax tey ngay dégg ñu naan la bërëb nangam, loolu seen ndam la. Boo déggee ñu naan la Touba jàpp nañ fa nangam, Tiwaawan jàpp nañ fa nangam, feneen ak feneen jàpp nañ fa nangam. Loolu maanaam seen maanaam loolu mooy seen ndam. Mu dem ci am na benn
naan réussir nañ ngir infecté ñi nga xam te moom moo di daanaka yenn secteurs yu bëree bëri.
Am na si benn jour ma déggee ki nga xam ne moo di Kader, am benn xale bu jigéen bi muy félicité. Naan si position bi nga xam ne moom la jëloon, parce que dafa ne woon ñii seen vie la, nañ leen ko bàyyi. Et pourtant xamul ne soxna soosu waxtaan la comme émission, parfois ñu ne diw boo ñàkkee fayda ñu jox la benn rôle, ne la jouer rôle boobu, xam nga ne après da ngay baalu. Mais kooku ba muy def loolu, lam ci jubloon ci début bi moo di ab rôle la. Mais après dafa baalu. Mais kii dafa foogoon ne soxna si moo ngi si dëgg, bu mu xëyee suba di ko jaajëfal. Ci juste pour wax la ne bëri na yoo xam ne moo nekk si réew mi. Dafa nekk li nga xam ne moo di wàllum caaxaan. Maintenant ak fii mbir mi tollu, ma dégg la fois passée le leader bu parti Pastef Ousmane Sonko par rapport ak si li nga xam ne moom la ca wax, surtout bi ñuy wax li nga xam ne moo di 3 avril. Dégg naa ca par rapport ak si yenn kàddu yoo xam ne yëkkati na ko.
Ok, oui.
Et loolu la ñuy xaar par rapport ak si li nga xam ne mooy suñu autorité.
Surtout lu jëm ci mbirum athlètes yi ci compétition yi ñu dëgmal. JOJ yi ak yu ni mel.
Et il a parfaitement raison. Tu sais pourquoi? Parce que Jeux olympiques ba mu amee France, ñenn ñi nga xam ne tey dañ doon muuru, dañ ne leen doo leen ko fi defee. Dañ leen woon doo leen ko defee. Ñi nga xam ne tey dañuy muuru, dañ ne leen doo leen ko defee parce que ñoom gëmuñu loolu. Ñoom seen réew gëmuñu li nga xam ne tey moo di wàllum nit ki mën na am ñeenti jabar. De même que ñun suñu réew aussi gëmuñu li nga xam ne moo di wàllum borom ñaari tur. De même que aussi suñu réew gëmuñu ne nit di nga ñëw andi fi li nga xam ne moo di wàllum góor jigéen. Amul athlète, amul dara. Xam nga lu tax? Am na si l'affaire Pape Cheikh Diallo, benn Français bu ñu teg loxo. Pourtant bu nekkoon dëkkam, est-ce que dinañ ko fa jàpp? Non, non. Mais bu ñëwee suñu dëkk dañu koy jàpp.
Parce que
Et loolu nag lu tax réew mën a doxalee li ni mel, mooy parfois aussi nga war a souverain, nga moom sa bopp. C'est-à-dire mooy par rapport ak si souveraineté bi nga xam ne moom lañ doon woote. Moo tax nguur gi fi jóge am nañ ci part de responsabilité. Beneen bi, par rapport ak suñuy média, am nañ ci part de responsabilité. C'est-à-dire ñun saa su ne am na ci yu bari yoo xam ne dañu koy ba, mooy le cas de Pape Cheikh, le cas de Ouzin ak keneen ak keneen. C'est-à-dire dañu naan ay téléculture rek. Téléculture la. Par rapport ak si wàllum culture, ñu ne nit ki wérul, si lay solin solinu borom ñaari tur, di def li muy def, mu ngi si mission. De même que keneen ki aussi mu ngi si beneen média, par rapport ak ñu jàppee ko si kaf ak ree, moo ngi si mission. Moo tax tey Bu ma gisee par rapport ak si wàllum article 319 bi, ni ñu ko tëggaatee, ñu xoolaat. Ñi fi ne comprendre nañ lu bëri. Lan ak lan la ñu comprendre? Comprendre nañ leen. Comprendre nañ par rapport ak si li nga xam ne tey moo di financement bi, fan lay jógee.
Ci la ñuy jaar.
Ñu bëri aussi comprendre nañ ne apologie bi si médias yi lay jógee. Donc comme yenn série yi, xaalis boobu la ñuy andi, comme ñenn ñi aussi par rapport ak si médias yi la ñuy véhiculer li nga xam ne mooy seen message. Maanaam seen i message wala pour mën a Mën koo jàllale.
Si jàllale.
Tey boo ko bloqué, Li ni mel dafay am solo.
Seeni cible, oui.
Maintenant man leen laay wax, mooy ak mbir bi fi mu nekk nii di xew, ku bon ku bon yow la neex. Mais li wóor ba wóor mooy na yoon wéyal def li nga xam ne moo di liggéeyam. Parce que mënuñoo bàyyi loolu mu wéy di xew. Surtout booy déggee li xew ca Touba, surtout si benn gone boo xam ne tey dafa jàngi ji woon. Nga ne ñu naan la dañ ko doon jël di ko bu kii defee, keneen def, keneen def. Est-ce que tey ëllëg ñoo ngi ñuy wax l'affaire Pierre Robert, ñoo ngi ciy wax bu keneen ak keneen, xamuñu ñaata nit la, est-ce que loolu da nga koy mën a noppiwaale? Je ne pense pas que da nga ko war a mën a noppiwaale. Li ni mel nag war nañoo jàng leen. Ñu gën a farlu taxaw suñu diine. Ñu gën a farlu taxaw li nga xam ne mooy suñu wàllum tarixa. Médias yi xam li nga xam ne mooy seen rôle.
Seen rôle.
La ñuy tëggaat que muy saytu li nga xam ne moo di presse fi, xam lu war a jaar ak lu waru jaar. Buñ ko defee rek, Sénégal aussi dina jëm kanam. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi dégg am ku muy bind. Man bon, tudduma kenn te waxuma kenn.
Non, jarul.
Mais c'est bon, ce qui est sûr mooy suñu tarixa la ñuy jaaree dugg suñu diine pour mën a am li nga xam ne moo di réew mi. Léegi nag ñun nag, ni ma koy waxee ne dañoo ne si réew boo xam ne moom diw day joxe, diw day jàppale nit, diw day nangam ak nangam. Tant que ñoo ngi bàyyi solidarité bu ëpp boobu ñu naan diw dafa baax la muy joxe, tant que ñoo ngi nangu loolu rek, mooy ñun ñoo ngi noppi waale lu bari. Et que Sénégal la ñu tëggee si Sénégal, pour nga tënk leen rek, jaaree ko si teraanga.
Waay, ñu ci bëri.
Si teraanga.
Ñu ci bëri.
Et question bi ñu war a poser parfois si yenn yi mooy nit ki di def lii, fan la koy jëlee?
Malheureusement duñu chercher derrière tout ça.
Non, duñ ko wut. Parce que ku la abali gët fu ko neex ngay xool. Ñépp ñi nga xam ne jaarale nañ seen ñaawteef gu bon si réew mi, fuñ ko jaaralee si teraanga. Et boo posé question ne diw xaalis bi muy maye fan la ko jëlee, ñu ne la da ngaa soxor. Bu ñu la diw la muy togg fan la koy jëlee, ñu ne la da ngaa soxor. Bu ñu la diw ah moom daara ya muy jàpp fa lee muy tabax fee la muy def nangam, fan la jëlee xaalis bi, ñu ne la da ngaa soxor. Te foog nga comprendre ne ah bëri na loo xam ne dina ñëw si réew mi wala lu bëri buñ koy doyee jàll si lu ni mel, si financement lañ ko jaar. Moo tax par rapport ak si souveraineté boobu Ousmane Sonko di woote, mooy foog ñu gëm suñu bopp ba pare door a xippi, jéem a fëgg si table bi, xam nit ki fan lay jëlee mbir bi. Man xam nañ lan lay am. Xam nañ lan laa yor si koppar, mais bu ma jógee tey di def lenn li, mais maintenant dañoo war a poser question.
C'est au-delà de tes moyens.
Au-delà de tes moyens, nga xam ne presse bi fayu la ko. Nga war a poser question: waa daadu mii di ñëw di joxe nangam, di jàppale nangam ak nangam, fan lay jógee? Mais boo tàmbalee da ngay dégg ñenn ñi ne la non, da ngaa soxor, c'est-à-dire nangam ak nangam, mais ca la muy def ci teranga, lan moo wundu nekk ci biir, xamuñu ko. Te lu ci bëri bëri foofu la jaar. Moo tax tey da cee baaxaat ñun aussi ñuy ñemee faire face ak réalité bi. Mais malheureusement le Sénégalais, pas ñenn ñi, lu yomb wala facilité wala lu ñu am ci nit ki, jaral na leen ñu sëgg ci yenn yi. Et aussi foog ñu am nguur goo xam ne day jël ay responsabilités.
Malheureusement loolu moo ñu yóbbee ci yu bëree bëree bëri. Gis nañu itam am kenn koo xam te ñu ngi koy tudd ci dossier boobu. Ñoo ngi gis kenn kuy wax ne frère am la, mu ngay artu par rapport ak ñu koy qualifier de tur boobu homosexuel wala góor jigéen ñi.